شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك.
أعوذ بالله سميع عليه من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ni ki ne ñu ngi nuyu ki nga xam ne mooy suñu kilifa ci jotaay bi, muy Imam Diallo, ñu koy ziar ziaratu istimdaad. Buñ ko joxee suñu nuyoo, mu jàllaleel ñu ko ci ñépp, fa tabaarakallah. Mu mel ni ki ne tey dañoo ñëwaat suñu daara. Suñu waxee daara, comme niñ ko tàmm di waxee, ñu yaakaaroo fa ñett. Bi si njëkk mooy jël bind, bi ko ñaareel mooy tari bind, waaye bi ko ñetteel mooy nafar bind. Tey nag ñu ñëw ngir Yàlla, comme niñ ko yàgg di waxee, tari bind ak nafar bind, ndax suñu ëtt kilifa lañ toogee, fa tabaarakallah. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre via Mindiss TV, fa tabaarakallah. Ñu ñëwaat tey nag ci li nga xam ne mooy suñu téere bi nga xam ne mooy Kitaabul Ahdari. Kitaabul Ahdari nag, ñu tolloon ci li nga xam ne mooy nit ki nga xam ne dafa ne moom dafay xaar ba Yàlla jubaleef ko mu doog a mën a jub. Waaw, ndax lan? Ndax ñàkk yitte ci boppam. Waaw, ñàkk yitte ci boppam mooy nit yi nga xam ne dañuy toog naan man damay xaar ba Yàlla jubaleef ma, ma doog a mën a jub. Waaw, mu mel ni ki ne foofu lañu yemoon. Kon bu ko defee rek ñu yeggali suñu bind. Tey ñu ñëwaat ba tey ci li nga xam ne moom moo war aji togg jëf bi, di mukalaf bi. Borom téere bi ne wa yajibu, dana war, alayhi, ci aji togg jëf bi, alayhi, ci majeur bi. Waaw, majeur bi nekkul ki nga xam ne maanaam mooy considérer boppam naan man mag laa wala xale laa, waaye Yàlla moo koy jël ne ko fii boo ci xasee ba toll, génne naa la ci cadre ndaw, dugal la ci cadre mag. Kon kooku la ñuy waxal. Xam naa ci ñu waxtaan bi passé andi woon nañ jeexital yi nga xam ne moom mooy wane que nit majeur la. Mu ne wa yajibu, dana war, alayhi, ci aji togg jëf bi, xifzu lisaanihi, mu wottu ak làmmiñam, mu wottu ak làmmiñam. Mu mel ni ki ne lu ñu lor rek mu ngi bàyyeekoo ci suñu làmmiñ. Làmmiñ nekk loo xamante ne lim bokk ak moom lépp ci bopp, lépp ñaar la ba mu des làmmiñ. Soo demee ci Alquran, alam naj'al lahu aynayni, muy ñaari bët. Waaye nag waxul wa lisaanayni, daane wa lisaanan, ne wa safatayni. Waaw, ni mu dangereux moo tax ëpp na ci nit mu am lu ëpp benn làmmiñ. Mag ñi ci seen jàngale Ñu ne dafa amoon benn waay boo xamante ne téewutoon làmmiñam. Waaw, xëy na bu ñu demee ba ci biir daañu ko andi, ndax bokk na ci jikko yi nga xam ne moom moo xaram ci aji togg jëf bi. Buñ ci tolloo, insha allahu rabbi, daañu ko andi. Ñu ne Seydina Aboubacar, Omar daf ko musa fekk mu toog, mu téye làmmiñam moom Aboubacar, mu ne di ko mbugal. Omar ne ko: "Looy def nii?" Mu ne ko: "Xanaa xamoo ne musiba gu ma musa dugg, sama làmmiñ gi moo ma ko teg?" Waaw. Omar dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ne ko: "Waxal ci Aboubacar, ndax fekk naa ko kat mu tee làmmiñam bi di ko mbugal." Waaw. Fekk Saadu mu ngi toogoon ci wetu yonent bi, daal di ne yonent bi: "Kon ñun li ñuy wax suñu làmmiñ dañ ñu koy toppee?" Yonent bi ne ko: "Ah Saadu, yaa neex, xanaa xamoo ni bari ñi dugg safara yépp, soo jëlee 100%, 90 yi seen làmmiñ moo leen ko yóbbee, ci wax lu duhut dëgg, ci jaxase ay mbokk, ci rambaaj, ci jëw, ak mboolem jëf yi nga xam ne ay jikko yu suufe la." Waaw, ay jikko yu suufe la. Moo tax nag borom téere bi mu ne la way yajibu, dafay war. Ñu ne la lu war? Mu ne xifzu lisaanihi, mu wott ak làmmiñam. Ci lan la koy wottoo? Mu ne ko minal fahshaa'i, si lu ñaaw. Waaw, war nga wottu sa làmmiñ ba doo ci génnee lu ñaaw. Waaw. Mu ne wal munkari, ak lu xaram. Munkar mooy loo xamante ne dafa xaram ba nit rus na sax teg ci bëtam, mooy munkar. Mu ne làmmiñ nag war na fexe ba wattu wanteeg boppam ba nga xam ne du wax li nga xam ne mooy lu xaram. Waaw. Bi ko ñetteel mooy wa kalaamil xabiis. Waaw. Ak wax ji nga xam ne mooy wax ju bon. Waaw, wax ju bon, làmmiñ war na musal boppam ci loolu. Waaw. Mu ne wa aymaani talaaqi, ak ngiñ ci passé. Waaw, ak ngiñ ci passé. Ngiñal passé nag ñaari wàll la. Bi si njëkk, borom xam-xam yi nee nañ mooy waatee leneen lu dul Yàlla. Waaw, nga waatee leneen lu dul Yàlla, nee na ci ngiñal passé la bokk. Barki sëriñ diw, wala barki sama geñog baay, wala barki sama bakkanu doom. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne bu ngeen di waatee, na ngeen waatee Yàlla, su jeexee ngeen noppi. Waaw, moo tax nee nañ bokkaale bu ndaw la. Waaw, bokkaale bu ndaw la. Nga waatee leneen lu dul Yàlla, ñu ne la bokkaale bu ndaw la. Waaw, moo tax ñu wattuloo ki nga xam ne mooy muskalaf bi loolu noonu. Beneen wàll bi nga xam ne moo nekk ci ngiñal passé nag, mooy ki nga xam ne dafa am soxna, fa tabaarakallah, mu génn, dégg na benn xaritam soxnaam tontu na ko, waaw, wala yónni na ko mu yéex, wala tere na ko mu bañ. Moom mi am soxna mu ne: "Billaahi, sama soxna bu ma defee loolu ma fase ko." Ñu ne yow moom, bés bu sa soxna juumee ba def loolu, mooy fase bi tàppi na. Waaw, moom fase moom am na moom. Loolu mooy ngiñal passé. Waaw, maanaam yow bu fekkee da nga am soxna, nga dégg ne keneen soxnaam def na ko nangam, nga ne: "Billaahi, sama soxna bu ko defee fase naa ko. Waaw, dama koy fase." Moom bu ko sa soxna di def, fase bi tàbbi na. Ka nga fas, nga wax ko ne fase naa la, wala nga ñàkk ko ko wax, waaye fase bi tàbbi na. Loolu mooy ngiñal passé, moo tax ñu koy wéytuloo. Léegi nag ñuy laajte borom xam-xam yi di wute ci ki nga xam ne amagul soxna. Ñu ne waa ki nga xam ne nag moom amagul soxna, mel ni man, Ñu ne dégg ne am na koo xamante ne dafa tere soxnaam ne ko bul dem fenn, mu dem fa, mu ne man de su ma amoon soxna wala sama soxna su ma ko defoon ma fase ko. Waaw, ñu ne kooku duñ ko àtte wa ndax ku amul du fase. Waaw, mu ne ndax amul te ku amul munoo fase. Waaw, munoo fase. Kon wa aymaani talaaqi. Mu ne beneen bi nga xam ne moo ko toftale mooy wantihaaril muslim, mooy gëdd jullit. Waaw, jullit kenn du ko gëdd, jullit kenn du ko gëdd, ku du jullit sax kenn du ko gëdd. Waaw, nit kenn waru koo gëdd. Waaw, mu ne wa ihanatihi. Waaw, gannaaw ba nga gëddee jullit gi, mu ne waroo koo doya dal, waroo doya dal jullit, ndax nit a ngi doya dal koo xamante ne moo ko ëpp cër ci Yàlla. Waaw, nit mu ngi doya dal koo xamante ne moo ko ëpp cër ci Yàlla, surtout ñi nga xam ne ñoom la Yàlla natoo ñuy laaj. Soo amul, waxal wax ju nooy, jox ko ndox mu sedd mu naan, nga xamal ko ne kat tey la nga fi sàkku si woon amut, waaye insha Allah jëmmi jamono ñu ngi ñaan nga fekk ko fi. Waaw, dalal xelam ne ko muñal, Yàlla moo bindee nii ay nitam, ñii dañuy am, ñii dañuy ñàkk. Waaw, dalal xelam, waaye nga bañ koo gëdd, nga bañ koo doyadal. Ndax bari na koy gëdd wala nga koy doyadal, bu nee allahumma rek Yàlla nangu. Ndax nitu Yàlla yi kat dañoo nëbbu de. Waaw, nitu Yàlla yi ma ne dañoo nëbbu. Ñu ne waaja dafa ñëw ne comme que xam na dëkk bi mu dëkk, xam na nit ñi, xam na nitu Yàlla yi, day wut ab kaye mu recensé leen def ci kaye bi. Nee na ba mu ñëwee ba ci borom bitig bi ne ko jaay ma kaye, waxu ko lu mu koy doyee, daf ko ne jaay ma kaye. Borom bitig bi jaay ko kaye ba pare ne ko liste nitu Yàlla yi def ma tête de liste. Mu ne ko waaye yow nan nga xamee ne loolu ma tax di jënd kaye bi? Mu ne ko dama kaa yëg. Waaw, ndax moom yaakaaroon na ne nitu Yàlla mooy ki nga xam ne moom la ñu fekk fële mu gàddu kurusam, laal sajaadaam, sol garam mbubb bu ngant, fekk dépendrul foofu. Nit a ngi sol yére bu oyof, xotteeku lool, ba ku la ko jaayoon ci dërëm sax doo ko jënd. Teewul mu am cër ci Yàlla. Teewul sax guddi xadara ba lay fanaan. Ba mu génnee foofu, romb benn waay joo xamante ne mu ngi toog, ñu ne am na ñu ko wër, ay jongama ñu ngi ko wër. Waaw, nee na mu ne wool leen ma kële di dem. Nee na ñu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko bind ma ci suufu borom bitig bi. Ne waa ji foofu la xottee kaye bi. Waaw, xam ne nag nitu Yàlla moom Yàlla rek moo ko mën a xamal boppam. Ndax nitu Yàlla mën nañ na ñett la ba ci ñeent. Mooy ki xam boppam nit ñi xam ko, ki xam boppam nit ñi xamuñ ko, ki xamul boppam nit ñi xamuñ ko, ki xamul boppam nit ñi xam ko. Waaye ne bi gën a dangereux mooy ki nga xam ne nit ñi xamuñ ko, ndax mun na lor ñu bari. Moo tax nag koo gis rek jàppal ni nitu Yàlla la. Dañoo ne ñetti génération moo am. Mooy ki nga mag yow, jàppal ne moo la gën, ndax def nga bàkkaar gum defagut, ndax yaa ko jiitu ci kaw suuf. Ki nga jamonoonteel, jàppal ne moo la gën, ndax moom xam nga say sikk te xamoo moom ay sikkam, lu dul am ci njortu, waaye xamoo ay sikkam ba mu jeex. Ki nga xam ne moo la mag nag, ba tey jàppal ne moo la gën, ndax moo la jiitu ci àdduna, kon moo la ëpp ay yiw. Ku jàppee noonu sa dund rek, sa dund tey, waaw, sa dund tey.
Moo tax kenn du gëdd jullit, kenn du ko doyadal. Borom téere bi moom daf ko dàq. Mu ne wasab bihi, wala ngay saaga nit. Waaw, saaga dafa ñaaw. Yonent bi nee na li gën a ñaaw mooy nit kuy saaga way juram. Ñu ne ko ndax nit dina saaga way juram? Mu ne waaw, nit ku saaga way juru jàmbur, kooku tontu, kooku fayu ci way juram, moo saagalu way juram. Waaw, moo saagalu way juram. Te ki nga xam ne dafa am dignité ci boppam du génnee ñaawteef ci làmmiñam. Surtout nag nga xam ne ñi la wër ñëpp ay ndaw lañ, te ndaw day copier. Am na yenn kàddu yoo xamante ne warul génn ci kilifa. Waaw, warul génn ci làmmiñu kilifa. Mu ne wa taxwiifihi, ak di ko ragalloo, fi gayri xaqin, ci lu duhut dëgg, shar'iyin, bi nga xam ne mooy sharia. Waaw, nga jël nit rek di ko ragalloo ci loo xamante ne du àq sharia. Waaye nag bu dee àq sharia la nag, ñu ne la kooku moom maanaam lu war la. Comme yow ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku njaaloo te amagoo soxna wala amagoo borom kër, ñu yóbbu la ci jàkka ja wala ci jumaa ja, dóor la 100 yat. Su fekkee ne am nga nag, mus ngaa am soxna wala borom kër, ñu ne ñu gas pax sànni la ci ay xeer ba nga dee. Loolu du say wax, àq sharia la. Waaw, àq sharia la. Mu ne ba tey bokk na ci li nga xam ne moo war, mu ne wa yajibu, dana war, alayhi, ci aji togg jëf ji, xifzu basarihi, mu wattu ak gisam, ak gisam, mina nazari, ci xool, ilal xaram, ci lu xaram. Waaw, nit war nga fexe ba bët yi la Yàlla jox nga ciy xool li Yàlla gërëm. Waaw, nga ciy xool lu Yàlla gërëm, bañ a xool lu Yàlla gërëmut. Ndax bëri na lu ñuy teg suñu bët day wàññi suñu leer. Xanaa xamu ne bët sax dafay jaamu Yàlla. Bët dafay jaamu Yàlla. Waaw, si cëru doomu aadama la bokk. Kon war nga fexe ba say bët nga koy jaamuloo Yàlla, di ko alimenté ci ay leer. Ci lan? Ci xool alquran. Waaw, nee na ñett a ngi nii, ku koy xool Yàlla fay la yiw. Alquran soo koy xool, même boo jàngut, ñu fay la yiw. Sa waajur boo koy xool xoolu ñeewantal, ñu fay la yiw. Borom xam-xam boo koy xool xoolu màggal ko, ñu fay la yiw. Waay waay, loolu doy na ngëneel. Waaye jamono ji ak internet bi, li may faral di wax, internet bi bëri na lu ci netul, waaye bëri na lu ñu mën a jëriñ. Kon nañu fegal suñu bopp, wattu suñu bopp ba di ci xool lu ñuy jëriñ te bañ a xool lu ciy lor. Waaw, bañ a xool lu ñu ciy lor. Moo tax tamit borom téere bi tere ki nga xam ne mooy aji togg jëf bi muy xool li nga xam ne mooy lu xaraam. Mu ne wala yaxillu, du dagan, luxoo ci aji togg jëf ji, an yanzura, muy xool, illal muslimi, ci jullit, bi nazarin, waaw, bi nazratin, ci xool boo xamante ne tuuzihi, da koy lor. Waaw, nga xool nit rek, am na ñoo xamante ni dañoo mën a xool. Waaw, nit romb la nga koy xool, di ko xool, di ko xool ba mu fakkasalu. Ñu nag war nga fexe yow ba wattu sa bopp ba xool sax nit xool bu koy lor nga wattu ci sa bopp. Waaw, ñu ne nag illa an yakuna, lu dut mu nekk faasixan, di kàccoor. Bu dee kàccoor nag moom, kooku moom ki nga xam ne mooy kàccoor mooy ki nga xam ne day def lu ñaaw, jàllar bi ko di ko ndamoo. Sàcc naa démb, xëy tey di ndamoo ne dama sàcc. Ah, njaaloo naa, ñëw di ko ndamoo. Kooku mooy kàccoor.
Waaw, ñu ne la kooku nag moom, xool bi ñu la doon tere sànq, ñu ne la kooku exception la ci. Waaw, exception la ci. Ñu ne la kooku noonu sax moom, fa yajibu, dafay war, xijraanuhu, gàddaay ko. Waaw, waxuma la sax nga koy xool de, waaye da nga ko war di gàddaay kooku. Soo waxee ak moom, def sa àq, waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga, te mënta jóge ci li mu nekk. Waaw, ña nga war a dem waxtaan ak ñoom pour ñu wax ak ñoom, moom nga wax ak moom te mënta jóge ci li mu nekk, ndax nekk koo xamante ni ku fetteerlu la. Ñu ne kooku xijraanuhu, gàddaay ko, gàddaay ko moo gën, moo gën, ndax bu yàggee mun na la wàll. Waaw, mun na la wàll. Mu ne wa yajibu, ba tey dina war, alayhi, ci aji togg jëf bi, xifzu jamii jawaarihi, mu wottu mboolem ay cëram. Waaw, mboolem ay cëram nga wottu ko. Sa loxo bii wottu ko ba muy laal li Yàlla gërëm. Sa làmmiñ bi nay tudd lu Yàlla gërëm. Sa bët bii nay xool li Yàlla gërëm. Sa tànk yi nay dox jëm fi Yàlla gërëm. Sa biir bi nanga ci dugal loo xamante ne lu lew la, bañ see dugal lu nga xam ne lu lëw la. Waaw, nga wattu sa mboolem cër rek, nga wattu ko. Waaw, nga wattu ko mastataa nag, sa kim kattan. Waaw, na nga ko wattu sa kim kattan. Wa an yuhibba, moom aji togg jëf bi buy bëgg, lillaahi, na bëgg ngir Yàlla. Waaw, booy bëgg da ngay bëgg ngir jëmmi Yàlla. Waaye suñu jamono ji yàqu na. Da ngay bëgg nit ndax intérêt. Diw borom alal la, ah, dama ko war a bëgg ndax borom alal la, naa ànd ak moom di ko tagg nag, di ko jëy. Loolu moo fi nekk suñu jamono ji. Diw borom xam-xam la, waaye naa ànd ak moom ndax mën a siw. Waaw, ndax mën a siw. Moo tax lu koy bëgg rek wala looy bëgg rek, na nga ko bëgg ngir jëmmi Yàlla. Ba ci sëy yi léegi sax, sëy yi contrat la. Bëgg naa ndax am na alal, bëgg naa ndax siw na, ah, bëgg naa, bëgg naa, bëgg naa ndax nangam. Te loolu nekkul li nga xam ne mooy fondement sëy, ndax sëy jaamu Yàlla la. Waaw, ni julli nekkee jaamu Yàlla, woor nekk jaamu Yàlla, noonu la sëy nekkee jaamu Yàlla. Yàlla moo ko digle, Yàlla moo ko digle. Waaye li nga xam ne nag mooy fondement sëy mooy ñaar. Alquran wax na ko: wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Li njëkk mooy mawadda ak cofeel am seen diggante, cofeel goo xamante ne dara lalu ko lu dul Yàlla subhanahu wa taala, mooy mawadda. Waaw, loo xamante ne dara lalu ko lu dul Yàlla. Bu cofeel googu amee nag, wa rahma, yërmande mën a am. Ñaar yooyu ñooy fondement sëy. Waaye jamono ji da ngay ñëw di labat nit sax, li ñu njëkk a laaj mooy lu muy liggéey, lu muy liggéey. Te bu njëkk ba mag ñi, xam nga lu mu doon wax? Soo ñëwee ci ñoom sàkku seen njaboot, dañ lay woo ba nga ñëw, ñu ne la: ndax mën nga Laxdari yi bii ñuy jàngale? Sa wàllu fiq am na loo ci pegg? Nga ne waaw. Sangu set xam nga ni ñu koy defee? Nga ne waaw. Jàpp waaw. Julli waaw. Koor ak nag la mu ëmb waaw. Maanaam mboolem jaamu Yàlla yi nga xam ne dafa lamboo ak nit ki, ñu laaj la nga ne waaw, ñu am sañ-sañu mun laa jël jox la seen njaboot, ndax yaakaar si yow ëllëg buñ demee ba réere dara, ñu ñëw ci yow ngir nga gàgganti leen, ngir nga gàgganti leen. Waaye jamono ji xooluñu nawle. Waaw, ndax nawle mooy ki nga xam ne yéen a bokk même cause bu dellu ci yiwu Yàlla ak yonent bi. Kooku mooy nawle. Serigne Cheikh wax na ko, kooku mooy nawle. Waaw, ki di wut nawle nag mooy contraire bi, Ki nga xam ne amul benn cause bu dellu Yàlla ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax booy bëgg da ngay bëgg ngir Yàlla. Waaw. Wa yubghida nag booy bañ, loxo na nga bañ ngir Yàlla. Nit kenn du ko bañ, jikkoom lañuy bañ. Soo xamee ni kii jikkoom baaxut, na nga ko bañ parce que jikkoom baaxut. Waaw, faasix la, comme ni ko borom téere bi waxee léegi, faasix la, kàccoor la. Moo tax loolu nga bañ ci moom, waaye nit kenn du ko bañ. Waaw, waaye sol grand mbubb bu ngant fekk dépendrul foofu. Nit a ngi sol yére bu oyof, waaw, xotteeku lool, ba ku la ko jaayoon ci dërëm sax doo ko jënd. Teewul mu am cër ci Yàlla. Waaw, teewul sax guddi xadara ba lay fanaan. Ba mu génnee foofu, romb benn waay joo xamante ne mu ngi toog, ñu ne am na ñu ko wër, ay jongama ñu ngi ko wër. Waaw, nee na mu ne wool leen ma kële di dem. Nee na ñu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko bind ma ci suufu borom bitig bi. Ne waa ji foofu la xottee kaye. Waaw, xam ne nag nitu Yàlla moom Yàlla rek moo ko mën a xamal boppam. Ndax nitu Yàlla mën nañ ne ñett la ba ci ñeent. Mooy ki xam boppam nit ñi xam ko, ki xam boppam nit ñi xamuñ ko, ki xamul boppam nit ñi xamuñ ko, ki xamul boppam nit ñi xam ko. Waaye ne bi gën a dangereux mooy ki nga xam ne nit ñi xamuñ ko, ndax mun na lor ñu bari. Moo tax nag koo gis rek jàppal ni nitu Yàlla la. Dañoo ne ñetti génération moo am. Mooy ki nga mag yow, jàppal ne moo la gën, ndax def nga bàkkaar gum defagut, ndax yaa ko jiitu ci kaw suuf. Ki nga jamonoonteel, jàppal ne moo la gën, ndax moom xam nga say sikk te xamoo moom ay sikkam, lu dul am ci njortu, waaye xamoo ay sikkam ba mu jeex. Ki nga xam ne moo la mag nag, ba tey jàppal ne moo la gën, ndax moo la jiitu ci àdduna, kon moo la ëpp ay yiw. Ku jàppee noonu sa dund rek, sa dund tey, waaw, sa dund tey. Moo tax kenn du gëdd jullit, kenn du ko doyadal. Borom téere bi moom daf ko dàq. Mu ne wasabbihi, wala ngay saaga nit. Waaw, saaga dafa ñaaw. Yonent bi nee na li gën a ñaaw mooy nit kuy saaga waajuram. Ñu ne ko ndax nit dina saaga waajuram? Mu ne waaw, nit ku saaga waajuru jàmbur, kooku tontu, kooku fayu ci waajuram, moo saagalu waajuram. Waaw, moo saagalu waajuram. Te ki nga xam ne dafa am dignité ci boppam, du génnee ñaawteef ci làmmiñam. Surtout nag nga xam ne ñi la wër ñëpp ay ndaw lañ, te ndaw day copier. Am na yenn kàddu yoo xamante ne warul génn ci kilifa. Waaw, warul génn ci làmmiñu kilifa. Mu ne wa taxwiifihi, ak di ko ragalloo, fi gayri xaqin, ci lu duhut dëgg, shar'iyin, bi nga xam ne mooy sharia. Waaw, nga jël nit rek di ko ragalloo ci loo xamante ne du àq sharia. Waaye nag bu dee àq sharia la nag, ñu ne la kooku moom maanaam lu war la. Comme yow ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku njaaloo te amagoo soxna wala amagoo borom kër, ñu yóbbu la ci jàkka ja wala ci jumaa ja, dóor la 100 yat. Su fekkee ne am nga nag, mus ngaa am soxna wala borom kër, ñu ne ñu gas pax sànni la ci ay xeer ba nga dee. Loolu du say fa àq sharia la. Waaw, àq sharia la. Mu ne ba tey bokk na ci li nga xam ne moo war, mu ne wa yajibu, dana war, alayhi, ci aji togg jëf ji, xifzu basarihi, mu wattu ak gisam, ak gisam, mina nazari, ci xool, ilal xaram, ci lu xaram. Waaw, Nit war nga fexe ba bët yi la Yàlla jox nga ciy xool li Yàlla gërëm. Waaw, nga ciy xool lu Yàlla gërëm, bañ a xool lu Yàlla gërëmut. Ndax bëri na lu ñuy teg suñu bët day wàññi suñu leer. Xanaa xamoo ni bët sax dafay jaamu Yàlla. Bët dafay jaamu Yàlla. Waaw, si cëru doomu aadama la bokk. Kon war nga fexe ba say bët nga koy jaamuloo Yàlla, di ko alimenté ci ay leer. Ci lan? Ci xool Alquran. Waaw, nee na ñett a ngi nii, ku koy xool Yàlla fay la yiw. Alquran soo koy xool, même boo jàngut, ñu fay la yiw. Sa waajur boo koy xool xoolu ñeewantal, ñu fay la yiw. Borom xam-xam boo koy xool xoolu màggal ko, ñu fay la yiw. Waay waay, loolu doy na ngëneel. Waaye jamono ji ak internet bi, li may faral di wax, internet bi bari na lu ci netul, waaye bari na lu ñu mën a jëriñ. Kon nañu fegal suñu bopp, wattu suñu bopp ba di ci xool lu ñuy jëriñ te bañ a xool lu ciy lor. Waaw, bañ a xool lu ñu ciy lor. Moo tax tamit borom téere bi tere ki nga xam ne mooy aji togg jëf bi muy xool li nga xam ne mooy lu xaraam. Mu ne wala yaxillu, du dagan, lahu, ci aji togg jëf ji, an yanzura, muy xool, illal muslimi, ci jullit, bi nazarin, waaw, bi nazratin, ci xool boo xamante ne tuuzihi, da koy lor. Waaw, nga xool nit rek, am na ñoo xamante ni dañoo mën a xool. Waaw, nit romb la nga koy xool, di ko xool, di ko xool ba mu fakkasalu. Ñu ne war nga fexe yow ba wattu sa bopp, ba xool sax nit xool bu koy lor, nga wattu ci sa bopp. Ñu ne nag illa an yakuna, lu dut mu nekk faasixan, di kàccoor. Bu dee kàccoor nag moom, kooku moom ki nga xam ne mooy kàccoor mooy ki nga xam ne day def lu ñaaw, jàllar bi ko di ko ndamoo. Sàcc naa démb, xëy tey di ndamoo ne dama sàcc. Ah, njaaloo naa, ñëw di ko ndamoo. Kooku mooy kàccoor. Waaw, ñu ne la kooku nag moom, xool bi ñu la doon tere sànq, ñu ne la kooku exception la ci. Waaw, exception la ci. Ñu ne la kooku noonu sax moom, fa yajibu, dafay war, xijraanuhu, gàddaay ko. Waaw, waxuma la sax nga koy xool de, waaye da nga ko war di gàddaay kooku. Soo waxee ak moom, def sa àq, waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga, te mënta jóge ci li mu nekk. Waaw, ña nga war a dem waxtaan ak ñoom pour ñu wax ak ñoom, moom nga wax ak moom te mënta jóge ci li mu nekk, ndax nekk koo xamante ni ku féttéerlu la. Ñu ne kooku xijraanuhu, gàddaay ko, gàddaay ko. Moo gën, moo gën, ndax bu yàggee mun na la wàll. Waaw, mun na la wàll. Mu ne wa yajibu, ba tey dina war, alayhi, ci aji togg jëf bi, xifzu jamii jawaarihi, mu wottu mboolem ay cëram. Waaw, mboolem ay cëram nga wottu ko. Sa loxo bi wottu ko ba muy laal li Yàlla gërëm. Sa làmmiñ bi nay tudd lu Yàlla gërëm. Sa bët bi nay xool li Yàlla gërëm. Sa tànk yi nay dox jëm fi Yàlla gërëm. Sa biir bi nanga ci dugal loo xamante ne lu lew la, bañ see dugal lu nga xam ne lu lëw la. Waaw, nga wattu sa mboolem cër rek, nga wattu ko. Waaw, nga wattu ko. Mastataa nag, sa kim kattan. Waaw, na nga ko wattu sa kim kattan. Wa an yuhibba, moom aji togg jëf bi buy bëgg, lillaahi, na bëgg ngir Yàlla. Waaw, booy bëgg da ngay bëgg ngir jëmmi Yàlla. Waaye suñu jamono ji yàqu na. Da ngay bëgg nit ndax intérêt. Diw borom alal la, ah, dama ko war a bëgg ndax borom alal la, naa ànd ak moom di ko tagg nag, di ko jëy. Loolu moo fi nekk suñ jamono ji.
Diw boroom xam-xam la, waaye naa ànd ak moom ndax mën a siiw. Waaw, ndax mën a siiw. Moo tax lu koy bëgg rek wala looy bëgg rek, na nga ko bëgg ngir jëmmi Yàlla. Ba ci sëy yi léegi sax, sëyi contrat la. Bëgg naa ndax am na alal, bëgg naa ndax siiw na, ah, bëgg naa, bëgg naa, bëgg naa ndax nangam. Waaw, te loolu nekkul li nga xam ne mooy fondement sëy, ndax sëy jaamu Yàlla la. Waaw, ni julli nekkee jaamu Yàlla, woor nekk jaamu Yàlla, noonu la sëy nekkee jaamu Yàlla. Yàlla moo ko digle, Yàlla moo ko digle. Waaye li nga xam ne nag mooy fondement sëy mooy ñaar. Alquran wax na ko: wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Li njëkk mooy mawadda ak cofeel am seen diggante, cofeel goo xamante ne dara lalu ko lu dul Yàlla subhanahu wa taala, mooy mawadda. Waaw, loo xamante ne dara lalu ko lu dul Yàlla. Bu cofeel googu amee nag, wa rahma, yërmande mën a am. Ñaar yooyu ñooy fondement sëy. Waaye jamono ji da ngay ñëw di labat nit sax, li ñu njëkk a laaj mooy lu muy liggéey, lu muy liggéey. Te bu njëkk ba mag ñi, xam nga lu mu doon wax? Soo ñëwee ci ñoom sàkku seen njaboot, dañ lay woo ba nga ñëw, ñu ne la: ndax mën nga Laxdari yi bii ñuy jàngale? Sa wàllu fiq am na loo ci pegg? Nga ne waaw. Sangu set xam nga ni ñu koy defee? Nga ne waaw. Jàpp waaw. Julli waaw. Koor ak nag la mu ëmb waaw. Maanaam mboolem jaamu Yàlla yi nga xam ne dafa lamboo ak nit ki, ñu laaj la nga ne waaw, ñu am sañ-sañu mun laa jël jox la seen njaboot, ndax yaakaar si yow ëllëg buñ demee ba riire dara, ñu ñëw ci yow ngir nga gàgganti leen, ngir nga gàgganti leen. Waaye jamono ji xooluñu nawle. Waaw, ndax nawle mooy ki nga xam ne yéen a bokk même cause bu dellu ci yiwu Yàlla ak yonent bi. Kooku mooy nawle. Serigne Cheikh wax na ko, kooku mooy nawle. Waaw, ki di wut nawle nag mooy contraire bi, ki nga xam ne amul benn cause bu dellu Yàlla ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax booy bëgg da ngay bëgg ngir Yàlla. Waaw, wa yubghida nag, booy bañ loxoo na nga bañ ngir Yàlla. Nit kenn du ko bañ, jikkoom lañuy bañ. Soo xamee ni kii jikkoom baaxut, na nga ko bañ parce que jikkoom baaxut. Waaw, faasix la, comme ni ko borom téere bi waxee léegi, faasix la, kàccoor la. Moo tax loolu nga bañ ci moom, waaye nit kenn du ko bañ. Waaw, wa yarda, booy gërëm loxo na nga gërëm ngir Yàlla. Wa yaxdaba, booy mer loxo na nga mer ngir Yàlla. Wa ya'muruuna bil ma'rufi, ngay digle lu baax, wa yanha anil munkar, te ngay tere lu ñaaw. Waaw, ngay tere lu ñaaw. Kooku nag daa am ñu ko moom. Waaw, digle lu baax, tere lu bon, ma ne daa am ñu ko moom, boroom xam-xam yi ñoo ko moom. Buñ demee ci kanam, borom téere bi dina ko andi insha Allah. Digle lu baax, tere lu bon nag nekk loo xamante ne ndigle Yàlla la. Waaw, ndigle Yàlla la, ndax yonent bi sax wax na: ballighuni walaw bi aaya, jotaleel leen ma même bu fekkee benn aaya la. Waaw, même bu fekkee benn aaya la. Alquran ñëw ne: wal takun minkum yad'uuna ila alxayri wa ya'muruuna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wal takun, na nekk ci yéen, wal takun, na sax ci yéen, wal takun, na sax, minkum, ci yéen, waaw, ummatun, ak kuréel goo xamante ne yad'uuna, dañuy woote, ilal xayri, jëm ci yiw, Wa ya'muruuna bil ma'rufi, ñuy digle lu baax, wa yanhawna anil munkar, te ñuy tere li nga xam ne mooy lu ñaaw. Mu ne wa ulaika humul muflihun, gaa yooyu mooy gaa yi nga xam ne ñoo ñi texe keroog yawmal xiyaam. Yal nañ ci Yàlla boole. Maanaam ñëw na ci li nga xam ne moom moo war ci aji togg jëf bi. Léegi nag mu ngi wax ci li nga xam ne moo xaram ci aji togg jëf bi. Mu ne wa yaxrumu, dana xaram, alayhi, ci aji togg jëf bi, alkazibu, fen, muy lu garaaw, fen lu yéeme. Gis nga borom téere bi ni mu hiérarchisé jëf yi nga xam ne moo xaram ci aji togg jëf bi. Waaw, fen la ci njëkk a jiital, ñàkk a wax dëgg. Waaw, jamono jii du jeex, du jeex. Nit jaral ko rek mu créer loo xamante ne ngir bëgg a yàq sa der. Waaw, mu créer loo xamante ne ngir bëgg a yàq sa der. Waaw, créer histoire di ci fen. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, nee na maa ngi leen di waytuloo fen. Waaw, ndax fen du def lu dul di leen yóbbu ba safara. Musiba la, musiba la ci nit. Fen nag nangu nañ ci, am na fen yu ñu nangu, muy fen bi nga xam ne kiñ doon dàqe mu romb la, nga xam ne ñu ñëw di la laaj ana diw, nga xam ne boo leen nee fii la jaar mën nañ ko rey wala ñu yàq alalam, mu jaar ndeyjoor nga ne leen jaar na càmmoñ. Fen googu nangu nañ ko. Beneen fen bu ñu nangu mooy ñaari nit yoo xamante ne dañu xuloo, nga dem ci kenn ki ne ko sa waay aka laa bëgg, fu mu toll day wax lu baax ci yow, day wax lu rafet ci yow, waaw, moo ma yónni ci yow, nee na daal daa bëggoon nga jéggal ko, soo amee dara nga jox ko. Demaat ci keneen ki wax ko loolu, ñu ne la fen la, waaye fen bu baax la, lu ci waay gën a mën a bëril sax mu doon yiw. Ndax Jibril daan na wax ne nit ñi bu ñu xamoon li nekk ci ñaari nit xuloo, nga dem ba jubale leen, yiw bi ci nekk, bu ñu xamoon li ci nekk, chaque jour daañu sol seen dàll di dem di defar ay diggante. Fa tabaarakallah, mu mel ni ki ne liñ ñu joxoon ci waxtu, Yàlla def na ne mot na. Kon ñu yemale foofu noonu kàddu yi ba alxamis bii di ñëw, insha Allahu rabbi, ñu mottaliwaat li nga xam ne mooy suñu téere googu noonu. Fa tabaarakallah, ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp ci barke yonent Yàlla Muhammad. Bi Ahmada bil Mahmudi bil xatmi bil rida wa bil Mustafa bil muntaqa bil xudal badri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
شكور يا الله. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك، لبيك.